Sëriñ Mourtada Kébé, président directeur général Nasrul Muminin garab ak gàncax, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllum faj ak taxawu nit ci ay aajoom ba borom bi defal ko ci ndimbal. Moo xam dangaa soxla kaaraange wala ay muslaayu cat, bët wala làmmiñ, wala sax nga soxla jaaro buy dox ci wàllum kaaraange, bayre, ubbeeku, xaalis, koppar gu bari lool, ba ci yaram buy tëju wala shayaatiin. Waaye tamit góor gu néew kàttan ba jaxle ci sa bopp lool, ñoo ca gaaw. Yamul foofu de, Nasrul Muminina garab ak gàncax moo mën ci hémorroïde, ndoxum siti wala jigéen ju mënul am doom ak mbooleem xeetu jàngoro yooyu. Bu fekkee danga am jafe-jafe ci sa bopp wala sa wàllum liggéey wala ci say mbir, kaay ma dénk la, ba ci sax ñaar ñu bëggante, gaawal jokkoo ak ñun ci 78 445 04 79. Teg ci nag, bu fekkee dangaa bëgg a xam sa tabiya, sa biddiw, say sarax, gratuitement lañ la koy defal, doo fay dara. Nasrul Muminin, ndimbalal julit yépp, ndimbalal julit yépp.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Ndeysaan, ci noonu la Fodé tàmbali di waxtaan ak magam boobu di Cheikh ngir mu jàppale ko, mën ko abal ab weccat boo xam ne dina ci mën a tàmbali jënd li mu soxla ci li mu war a tàmbali liggéey bi muy def. Ndax ginnaaw boo xamee ne am na kurus bu mu wirda, soxla na yére yi ñu ko wax moom lay sol ak itam ñam yi nga xam ne moom lay jëfandikoo ak yi muy bàyyi. Comme exemple, ñu ne la diiraa ngay liggéey tur wi doo lekk diwtiir, exemple doo lekk ndawal goo xam ne boroom yi ñeenti tànk la, maanaam ay xarak, ay nagak extra, nga xam ne boroom dunq rek ngay lekk. Jën itam doo ko lekk, doo ko lekk, doo lekk lii, doo lekk laa, lii ak lii ngay lekk. Nga xam ne loolu condition yooyu faaw nga am ci loo xam ne dañ ci mën a jàpp. Ak itam diiran bi ngay tëju doo mën a génn. Yooyu yëpp jaaxaloon na ko te amul woon ci lu mu déparé, ndax dërëm yoru ko. Koo xam ne day xëy génn wër ba tas, su ñëwee 100 sax du ko àndaale, ay weccat rek lay àndaale. Kon dina jaaxle loolu su waree def lu mel noonu, te yàkkamti naa tàmbali liggéey bi lool nag, ndax mbir yiñ ko wax tegtal ko ko ci gént gi daf ko jàpp ci xelam, dara rëcc ko, bëgg na lépp lépp nekk loo xam ne niñ ko ko waxee noonu la koy jëfee. Taxoon mu doon waxtaan ak magam bi ngir mu jàppale ko, waaye Cheikh magam bi daf ko mere woon, juste xamut li kii di def lan la, ndax gëmul moom ci li nga xam ne ci la Fodé nekk, ndax Cheikh li Fodé dund moom dund ko, kon mënul gëm waxi Fodé ji, ay mbiru wirdaak ay gént ak mbir yooyu mënu cee xam lu bari. Waaye bi mu gisee Fodé insisté rek, mu yërëm ko, xam ne rakkam la, même su yàq xaalis bi sax na ko yëkkati yokk ko, mu jël li mu ko naroon joxe pour mu paasee ko, mu joxaat ko ko. Fodé dem wuti ci li mu soxla yépp pour war a tàmbali liggéey bi. Mu waxtaan ak magam bi ngir mu téewal ko xale yi, muy ay doomam mag ñëpp rek, muy El Hadj ak ki nga xam ne mooy Adja ak Youssou, ñoom ñett ñooñu nga xam ne ñoom ñett yëpp ay doomam lañ. Ñaar ñi moo lañ jur àqan, keneen ki doomu magam la. Ba ci soxna si nga xam ne mooy soxna Seex si, mu wax leen ne leen bu ko kenn fekk néegam, maanaam moo xam añ ak lu mën a doon rek, na xool nan la koy organiser ba nga xam ne diiran bi muy soxlaa tëju kenn du ko fekk fi mu nekk. Noonu la tàmbalee liggéey bi. Cheikh jaaxle woon na lool bi Fodé tàmbalee di tëju di wird. Comportement bi mu am ak doxalin bi muy doxalee daal jaaxal na ko trop, ndax musul xam Fodé ci mbir yooyu. Xam na ne nag ku jullite la, day julli di wird def yépp, waaye xamul woon ne dina musa dem di tëju, liggéeyul, deful dara, juste muy wird ay tur. Loolu xawoon na ko jaaxal. Niki noonu itam soxna Cheikh bi moom it nekkoon soxna su baax, ba tax na bi Cheikh jaaxlee moom la ci waxtaanal. Mu ne ko: "Ah Fodé de, wax dëgg Yàlla, ni ma la xamee laa ko xamee, xam naa ne xaw ma ko ci daray caaxaan. Damaa ragal ne est-ce que nekkul ci farata rek, est-ce que li muy def ni nekkul ne am na lu tax mu koy def. Mag muy def dara nag, bàyyi ko mu def li muy def ba noppi, nga xool résultat bi moo gën, waaye waroo koo juger. Comme magam jëmm la te ku am jom la, bu xëyee day dem liggéey, kon jarul nga ko juger." Noonu Cheikh na ko: "Xam naa ne Fodé sa waay la, bëggoo ko wax dara, waaye li ma jaaxal mooy Fodé mi dafa maa niru koo xam ne àndul ak sagoom jamono bi ñu toll nii." Noonu soxna si daal di ree ne: "Man de niruwuma ko, man de dafa maa niru koo xam ne ku ne cocc, ku wér la, koo xam ne dara jotu ko."
Ndax Fodé ni muy doxeek ni muy waxeek dara changé wu ci, te xam na bu baax li mu bëgg, xëy na wërsëg moo tolloowul rek. Noonu mu ne ko kon baax na, comme noonu nga ko gisee, ah naa jàpp li nga wax. Noonu ñu wéyal di nekk. Fodé façon ñam yi mu bëgg ko koy defaral sax da ko doon rusa wax soxna si, waaye soxna si moom ubalu ko, tëjalu ko benn buntam. Saa bu Fodé wirdaa ba noppi ba am autorisation war a mën a génn ci tegtal yooyu nga xam ne moom la géntoon ca sa Cheikh Yandé, bu génnee dafay waxtaan ak soxna si ne ko man ne ñam sàngam lañ ma digal ma koy lekk ak naan sàngam. Soxna si ne ko amul benn jafe-jafe, dinaa la ko toppatool nu mu waree. Soxna si ndeysaan doon na ko jàppale. Sa soxna si mag nga déggoog moom boobu façon déggoo yoroo ba noppi xeebu la te yebu la te jàpp la ni mu jàppee borom këram lu jafe la. Kon ñu baax ñaa ngi baax ba léegi, rawatina soxna yi. Noonu nag la mbir yi demee woon, ñu nekkoon doon dund, amuñu woon benn jafe-jafe. Fodé nekk ci wirdaam yooyu di wird ñaari waxtu yi ñu ko digal par jour. Diir bi yàgg lool, gisagul dara, déggagul dara. Fodé tàmbali di jeex tàkk. Ay doomam buñ ko gisee balaa ñu ko gisaat day yàgg, ba ñoo xawoon na leen jaaxal. Fodé daan na namm lool sax di gisante xale yi, rawatina Adja. Ba tax na su génnee day gaawantu woo Adja balaa moo dem jàngi, mu gisante ak moom, toog waxtaan ak moom. Waaye xale yi mujj nañ comprendre seen papa, xam ne kilifa la, mag la, kon su demee bay liggéey, tëju di liggéey, xëy na li muy liggéey xam na ko. Ba tax na ñoom loolu dérangé wul woon, mujj nañ comprendre seen papa. Noonu Fodé bi nga xamee ne nekk na ci loolu, saa bu wir daa ba noppi ngoon gi mu génn di doxantu, jël air comme day tëju lu bari. Jamono yooyu Fodé ngi jeex tàkk ndeysaan. Cheikh mag gi daf ko yërëm, da koy xool rek ndeysaan, daal di wiccax bopp bi ne cey man Fodé mi ci lu mu nekk de xawma lu mu doon, loo xam ne depuis weer ba jàpp ñaari weer yaa ngi ci di tëju rek di wird, kenn xamul li ngay wird lu mu doon. Ah, Yàlla baax na. Mu jàpp li ko soxnaam si wax rek, xam ne magam jëmm la, xëy na mag xam na bu baax li muy def ak li muy wax. Ba tax na benn bis dafa génn di doxantu. Bi doxantu ci mbedd mi, benn soxna soo xam ne soxna si benn meer la bu nekk ca koñ ba, am fa doole lool, ndax boroom këram imaam la woon, dafa génn àdduna. Soxna si benn doom bu jigéen rek la ko Yàlla séddee, mu bëgg ko lool. Doom bu jigéen boobu dem sëy ba am doom, muy sëtam, muy benn sëtam boo xam ne moom rek la am ci sët. Mère bi nag dafa nekk soxna soo xam ne dafa jiite woon ay mbootaay ak ay ndawtal yu bari, mooy yooyu regroupement yooyu jigéen ñi def, mu nekkoon saaru bàjjanu gox, amoon lu ko suñu borom wërsëgaloon ci wërsëg. Soxna si nag jamono yooyu gis na Fodé di dox, sol xaftaan bi, jàllaabi la sol, yor kurusam di wird. Mu gis Fodé xool ko ak melokaan bi, mel ni daal dafa am lu suñu borom dugal ci xolam. Soxna si daal di dox ba agsi ci Fodé, daal di koy nuyu. Fodé fay ko, waaye Fodé bëggu la jox loxo jigéen ndax ci lim nekk. Mu ne ko waaw, man de dama laa gis, xaw ma la, waaye xam naa ne ci koñ bi nga dëkk, sori woo côté yee ci ginnaaw, ragal naa ne kër Cheikh nga dëkk, Cheikh diw. Mu ne ko waaw, kër Cheikh laa dëkk, rakkam laa. Mu ne ah ndeysaan, yow la sa soxna sa gaañu woon jamono yële? Mu ne ko waaw, man la. Mu ne ndeysaan waaye massa waaye. Mu ne ko jërëjëf, jërëjëf. Mu ne ko ah man day xanaa boo ma xamul itam di nga dégg sama tur, man maay diw. Mu ne ko ah man kay xam naa la bu baax. Mu ne ko man nag damaa nekk ci jaaxle lool, gis na ni ma gisee ma sëngem nii, jaaxle laa def. Bi ma la gisee nag dafa am lu nekk sama xol ak sama xel, mel ni daal dañ ne ma naa la laaj rek ba xam di nga ma ci mën a dimbale. Soxna Fodé ne ko waaw, loolu lu mu doon noonu, jaaxle gi lan la? Soxna si ne ko man day sëriñ bu ne dem naa fa, fu ne dem naa fa, xool lu seetlu sama sët daal boo xam ne moom képp laa am ci sët, te yaayam itam moom képp laa am ci doom. Ba mu sëyee fa, ba mu sëyi jee sax nangu ma mu sori ma, wala damaa fexe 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 ba borom këram joxaat ma ko, ma andi ko ci kër gi ndax wéet, ndax seen papa laa nekkaloon, am moom benn doom bu jigéen bi kot. Moom nag Yàlla def na doomam bu góor dafa nekkoon daara sëñ diw di jàng, waaye dafa jékki-jékki daal di fàq. Waa da sëriñ ba, sëriñ bi daanaka ay bés a ngi nii nelawut. Fu ne moo ngi fay dem di wër, fu ne moom ak ay dongaam ña nga fay wër, dëkk bu ñu xam dem nañ fa. Niki noonu it man it fu ne maa ngi fay dem, man ak yaayam ak papaam. Dem nañ police bu nekk ak gendarmerie déclaré ko fa, jaaxle nañ trop. Bi ma la gisee nag dafa am lu ma yëg sama xol, ma ne naa la laaj ba xam mbiru Amoo benn xam-xam boo mën a jëfandikoo ngir mbirum seet wala dara, nga xoolal ma xale bi ba xam moo ngi dund wala dafa dee wala dafa dem ci gaale wala fu mu nekk, parce que xale bi xale bu ndaw la, 19 ans lay door am, amagul sax 20 ans. Daanaka yaayam moom rek la am ci doom ndeysaan. Ba mu juddoo ba léegi yaayam dafa taxaw, mënta amaat doom. Comme li ma dal rek moo dal yaayam, te mooy sama sët, ma bëgg ko lool ndeysaan. Xale bi it bëggoon ma lool. Dama demee daara ci jàng ba année bi mu waree tari kaamil, jékki-jékki daw. Sëriñ bi daal li mu wax mooy da doon am jafe-jafe ak yenn ci donga yi di jote ak ñoom, xëy na mbiru xale rek, ba daal di fàq dem, kenn gisatu ko. Man nag ma jaaxle lool. Bi nga xamee ne loolu am na, Fodé daal di xool mère bi, xamul lu mu koy tontu. Mu ne ko: "Léegi yow loo ci bëgg ma defal la ko?" Daal di tontu loolu mère bi. Mère bi ne ko: "Xanaa nga xoolal ma ko, bu dee da ngay ñaan, damaa gis nga yor kurus gi, nga niru ma nit ku am xam-xam rek, moo tax ma ne su dee mën nga ma koo seetal, nga seetal ma ko, li saxaaral ma ko." Fodé xel mi ne yar ci gaayam yi, mooy ñi nga xam ne ñoom lay gént. Mu ne: "Ah waaw." Xelam mi daal di wax ne: "Ah waaw, est-ce que duma jël engagement bi rek, jéem a dem rek xoolal ko, li saxaaral ko, dimbale ko ba xam rek. Man de mënuma seet, waaye nag sama gaay yi lay jéem a làmb rek, xool leen ba xam su ma tëddee dinaa leen gént ak lan lañ may wax." Noonu Fodé daal di ne soxna si: "Waa baax na, léegi nu xale bi tudd?" Moo ko turu xale bi. Mu ne ko: "Xam nga sama kër?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Léegi danga may jox sa numéro téléphone, man su fekkee seet naa ko, lu ma gis su ma xëyee dinaa la woo, su ma seetee gisuma dara itam dinaa la woo ne gisuma dara." Mère bi ne ko: "Billaay wóolu naa la, xaw ma lan la de, waaye wóolu naa la te Yàlla rek tax, waaye soo ma seetalee loolu ba gis ko de, wax dëgg Yàlla dinaa la neexal." Fodé ne ko: "Waa baax na, amul benn jafe-jafe." Noonu Fodé daal di wàññee ko aw yoonam, dellu këram. Guddi googu avant Fodé di tëdd, bi mu defee ay wirdaam ba noppi, daal dinay ñaan sunu borom mu dimbale ko, suturaal ko ba mu gis mbirum xale bi. Mu ñaan sunu borom mu suturaal ko, dimbale ko ba mu gis mbirum xale bi, ndax mu mën caa am dara loo xam ne sax dina mën a jàpp ci dara lu mu jox magam ji, ak itam wàññi yenn situation yi, ndax xam na ne dërëm amul, xaalis amul, te dëkk bi métti na, te liggéey bi mu nekk soxla na des fois mu am ay weccet, te magam bi itam lépp moo ko gàddul, te loolu métti na. Fodé nag xalaat ne kon su seetalee mère bi, su mère bi su gisee lee li muy seet, su ko gisee amaana mère bi mën na koo neexal. Noonu mu daal di ñaan loolu sunu borom. Bi mu tëddee première guddi bi géntul dara. Bi mu xëyee woowul mère bi ba ca lendemain bi mu tëdd. Presque jour boobu dafa teel a tëdd. Bi mu jullee gee rek la daal di tëdd. Bi mu tëddee rek daal di gént. Waaye cette fois-ci géntul Maymuna, géntul Cheikh Yandé. Cheikh Yandé sax moom waxoon na ko ne ko: "Dootoo ma gisati, fekk jàmm ngi am, boo ma gisatee rek xamal ni musiba la." Waaye kan la Fodé gént? Fodé dafa gént benn picc moo xam ne looy lañ koy woowee, looy, piccum looy bu yéeme boo xam ne Fodé fi mu tëdd di nelaw la picc mi ñëw daal di yéeg ci kawam, tiim ko, daal di tudd turam ne ko: "Fodé, Fodé", ba muy ñett yoon. Fodé siggi xool ko, waaye Fodé fi mu tëdd ci lal bi mënta jug, te moo ngi tiit lool ndax looy mi dafa raglu, ndax piccum looy bët yi dafa rëy comme bëtu nit. Am na nit ñoo xam ne sax looy moo ni gën a rëy bët, bët yu rëy la yor. Looy mi ne xojj Fodé di ko xool ne ko: "Xale bii di diw te maamam di ko wër ba léegi mënu koo gis, xale bi de moo ngi Touba. Soo demee Touba da ngay laajte Daaru Xuddoos, nga laajte école Serigne Cheikh Gaynde Fatma yi, maanaam ci garabu Daaru Xuddoos yi am na benn poste courant bu fa nekk te oto yi jëm tey dafa taxaw. Poste courant boobu, ci ginnaaw poste courant bi, ci ginnaawam rek, maanaam fi féetee télé bi ginnaaw rek ci poste bi, xale bi foofu lay toog. Bu ngeen fa demee di ngeen ko fa fekk, bu ngeen fa demee di ngeen ko fa fekk. Waaye su ngeen yéexee nag, xale bi day jógee foofu tuxu dem feneen, ndax bërëb boobu yàgg na fa, te bu yàggee fenn day dem feneen, ndax xale bi nekkul ne moom ak seen waa daara problème bi ñu am moo tax mu daw, waaye dañ koo naawtal ndax lim naroon a mokkal alxuraan, mbokkum baayam moo ko naawtal ngir bëggul doomam tekki.
Naawtal googu nag, yow mii mën nga koo dindi. Tur wii ma lay wax, baat yi ma lay wax, bis bu xale bi ñibbisee, soo téyee bopp xale bi, nga ñaan ko ci nopp càmmoñ bi, nga tifli ko ci tur yii, wax baat yi, naawtal gi nga ko defoon, bu nelawee ba yeewu dana dëñ. Su boobaa loo laaj soxna si, bu la neexee lu la neex nga laaj ko ko, dana la ko jox. Waaye li gën nag mooy bu ko laaj dara, def ko te Yàlla tax. Lu mu yëkkati jox la ko rek, nga xam ne loolu la. Waaye lii daal mooy li nga xam ne moom nga doon laaj, sunu boroom jaaral na ko ci man ngir ma wax la ko. Fodé nag ne xojj bëgg a tontu picc mi, waaye mënta wax. Saa bu picc mi wax, Fodé danaan tekk, du mën a wax. Fodé bëgg a jug, mënta jug. Waaye bi picc mi naawee ne mër, daal di jaar ci fenêtre bi dem, moom looy moomu, Fodé daal di jug toog, tàmbaliwaat di mën a wax. Daal di taxaw ngir séentu picc mi, waaye mënu koo gis, mu tiit lool nag. Noonu la daal di jékki-jékki rek daal di yeewu. Ba mu yeewoo, julli fajar, ndekki, def li muy def lépp, laataa muy tàmbaliwaat yor-yor bi di wirda, la daal di jël téléphone am, woo mère bi. Bi mu ko woowee, ñaari sonné rek la sonné, mère bi décroché, ne allo. Mu ne ko waaw, man la Fodé, man nga dajaloon. Mu ne ko waaw kay sëñ bi, yow koy démb déglu naa la ba sonn. Mu ne ko waaw, li si xaar bi ma njëkk a def dafa maa wanut lu leer, waaye ñaareel bi wan na ma lu leer. Xale bi nag xam naa fi mu nekk. Rek mère bi ne kañab, alhamdulilahi rabbil alamin, xam nga fi mu nekk. Yaay xale bi ma nga woon ca waañ wa di togg, waaye bi mu déggee mère bi wax loolu rek, dafa daw sànni kudd gi, daw ñëw toog ci saal bi ci mère bi. Mu ne ko waaw, nga ne fan la nekk? Fodé ne ko xale bi wax nañ ma ne ma moo ngi Touba. Mu ne Touba Mbàkke? Mu ne ko waaw, Touba Mbàkke la nekk. Bu ngeen demee Touba, am na fu ñuy wax Daaru Xuddoos. Mu ne ko xaara, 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 ma bind ko. Noonu yaay xale bi daal di jël bi ak fooy bind. Mu ne ko bu ngeen demee Daaru Xuddoos, ngeen laajte garab yi nga xam ne fa la école Sëñ Cheikh Gaïndé Fatma may nekk, fa la oto yi jëm tay di taxaw. Am na poste courant bu fa nekk, li féete poste bi ginnaaw, wantali bi ginnaaw, foofu la xale bi di toog. Fii ak ay bis nag, bu ngeen yéexee, xale bi dana fa jógee. Ñoom ca bis ba lañ daal di woo papay xale bi, ñu daal di gaawantu. Mère bi ne ko Fodé, kon baax na, léegi man maa ngi ak sa numéro, su ma fa jógee rek lu ma fa am dinaa la woo incha Allah, te itam incha Allah dinaa ñëw sa kër. Fodé ne ko baax na, lu ngeen ci am ci résultat rek, bu ngeen demee ngeen woo ma. Noonu mu daal di woo ki nga xam ne mooy papay xale bi, wax ko li mu xam. Papay xale bi ne ko c'est sûr, est-ce que wóor na ne kooku li mu wax dëgg la? Mu ne ko waaye yow, même bu dul dëgg, nañ dem xooli ci ko. Noonu lañ gaawantoo daal di jël oto fay ko, jubali Touba. Oto bi gaawantu, balaa ay 15 heures, 16 heures agsi na ci jumaa ji. Ba mu agsee nag, ñu daal di laajte ba ñu wan leen mbaarum garab yi Daaru Xuddoos yi ak itam poste courant bi. Ñu ñëw taxaw ci poste bi, gaare oto bi. Bi ñëwee ci ginnaaw poste bi, gis ñu fa kenn. La ñu fa gis daal mooy benn soxna su toog soo xam ne ma ngay jaay mango, ak yeneen soxna yu toog ne lay, ak oto yi nga xam ne ñoo jëm Taïf, ak daal ay nit yoo xam ne dañuy romb ak di dem, ak tëll bi nga xam ne dafa jege jumaa ji, oto yi di dem di ñëw. Ñoom nag ñu jaaxle lool, daal di ne waaw, lii nan la mën a nekkee? Ah, ñun de jaaxle nañ, jaaxle nañ trop. Noonu papa xale bi commencé découragé, ne yow soxna si, daal di wax gorom bi, yaay soxna si, ne ko yow del bàyyi maaraay yi, dañu lay nax rek, soxna si di la sonal, xoolal mag nga te naaj bi dafa tàng, yaa ngi ñëw ba fii gisoo dara. Noonu ñu énervé wu nag, mère bi daal di wéeru ci oto bi ndeysaan di jooy, ndax yaakaar ju tas ji mu am, ak itam xamul fan la sëtam bi nekk ndeysaan. Noonu jaaykatu mango bi nekkoon ci seen wet ma ngi leen di dégg, ne leen yéen xanaa dafa am lu ngeen seet? Ñu ne ko wallaay dafa am sunu mère bi ne ko dafa am suma sët boo xam ne daal dafa fàq daw, ay bisa ngi nii gisuñu ko. Dañ maa tegtaloon ne fii la nekk ci poste courant bi, fii lañ ma wax ne ma fii lay toog ci ginnaaw poste courant bi. Noonu jaaykatu mango bi ne leen xanaa du xale bi fi toog fan yi? Bi mu waxee loolu, ñoom ñëpp ñu ne kañap, ne xale? Mu ne waaw, am na benn xale bu fiy toog di. Xale bi nu mel? Ñu expliqué ko ni xale bi mel, ne ko dafa njool, xaw a xeereer, expliqué ko. Mu ne laa, kon moom la, xale bi fii lay toog, dafa dem añi ji rek, waaye léegi mu ñëw. Dafa dem kër sëñ ba dem añi ji, kër Mara bala la dem añi ji. Xam nga Tuubaa rek ndeysaan, bu waxtu lekk jotee, kër kilifa yi mi ngi noonu, dañuy taaj bool yi, ñëpp di xewlu. Noonu mu ne waaw, moom la laay, te ñoo dem kër ga. Mère bi leen déet déet déet, bu leen dem. Xam nga lan la? Bu dee xale bi dafa daw wala mu fàq, foofu day bëri nit, te bu ngeen duggee bu ci xàmmee kenn du ngeen ko gis. Yéen li ngeen def mooy da ngeen di dugg ci oto bi ngeen toog. Xale bii ma gis bu añee ba pare fii la jëm si waat, fii lay yendu.
Kon jarul ngeen di yàkkamti, mën ngeen dugg ci oto bi rek, ngeen tëj buntu oto bi, ngeen toog. Noonu lañu ko defee. Soxna soosu du jaay màngo nag daal di tàggatoo ak ñoom, ne leen maa ngi dem, xam naa sama heure wat jot na. Noonu mère bi daal di yëkkati weccat jox ko ko, ne ko jërëjëf waay soxna si, yow de dimbale nga ñu. Mu ne ah, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk, xale de dañoo doy waar. Ñu daal di maslaa, mère bi daal di dem. Waaye toog nañ fa bañ sone jumaay Tuubaa ji sone, maanaam 5 heures di tàkkusaan, ba ñu noddu te gisuñu dara. Ba mujj gi commencé woon nañ di jaaxle, jàpp ne jaaykatu mango bi daf leen di nax wala dafa wérul wala nangam nangam. Jaaxle woon nañ daal ba doon bëgg a xalaat sax bu timis jotee te gisuñu ko, ñu taalaat seen oto daal di dem. Mère baa ngi jaaxle rek, goro bi naan ko, maanaam ba papay xale bi naan ko ah, muñal rek soxna si, muñal rek, Yàlla baax na, bu timis jotee te gisuñu ko rek ñu daal di dem. Waaye ne tuuti lañ seen xale bi di ñëw. Yaay ji moo ko xàmmee ndeysaan, bi mu ko gisee daal ni yaay di wa ngi ne, ñu daal di sigg xool ko muy ñëw, xale bi gisu leen. Seen yaram nag ndeysaan daal di daw ak melokaanu xale bi ak yére yi tilim yi mu sol. Noonu mère bi tàmbalee jooy ndeysaan. Mu nekkoon nag lu daw yaram lool ndeysaan. Ana fan la ñuy mujjee ak xale bi ak Fodé? Ku ko bëgg a xam, ñoo ngi lay jox dig daje épisode 7 bi. Fi lay yemale épisode 6 bi, ñu jox leen dig daje épisode 7 bi ci lu yàggatul dara incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.